Yi.
Ñaar yëpp màggal yu mag lañ. Ñaar yëpp. Ndax bii mooy bi mu delloo ci boromam. Te ñoom it dégg na, am na ci ñu ma dégg ñu ne sëñ bee ko digaloon sëñ Modou Moustapha, sëñ Massamba seere ko. Sëñ bi waxoon na ko sëñ Massamba. Kon am nañu jàpp ne ndigalam la. Wax nañ ko. Kon màggal gu mag la, bu dul yooyu yëpp ci amutoon it. La ko sëñ Modou Moustapha moom lam ko sose woon lan la? Lam ko sose woon mooy bés bu ñëwatee ñu def ko bésu fàttaliku. Da ci jàngal Alxuraan, jàng xasida, mu jëf ci discours bu waaraate. Ndax mooy kilifa ak murit yi. Te bis bu leen dajale amagut. Mu def occasion bis boobu leen ci dajale di ci fàttaliku Sëñ Tuubaa ngir muy jeexeetal ci seeni xol. Kon loolu du bis bu ndaw moom it.
Wallaahi.
Bii nag moom it bii nag moo ko digleel boppam. Ñëpp seere ko, mag ñëpp seere ne Sëñ Tuubaa moo woote ne joxe ci ndigal nañ ko def. Nañ ko Lawetal ci.
Lewetal ci sax bu gàtt.
Lañ ko tàmbaleer mooy kenn ku ne bu agsee fa nga nekk nga ko daa defee. Sëñ Fallu itam bi mu nekkee xalifa Sëñ Tuubaa itam moo joxe.